Comme sama gars yi, ñu ngi bëggee di ziar everybody. Imam Boucar Kani la. Yéen a ngi seen La Lune TV ba léegi. Émission bi mu ngi tudd Man ak Hip Hop. Ñu ngi biir Sébikotane ba léegi, ñu ngi fii ci foyer bi, fekk fii benn groupe bu ñuy wax Buzz Gang. Mu bàyyi leen ñu nuyoo kenn par kenn, ñu présenté wu. Salaamaaleykum grand bi.
Maaleykum salaam.
Mu ne la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, Madi la from Sébikotane, Buzz Gang.
Acca bismillah grand bi.
Acca, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama gars yi, yo, OG Boy Sebi la, Meza Flow from Buzz Gang, yes, muy cool baay.
Yeah, bëgg gars yi, maa leen di shout out yéen ñëpp, di nice lu invitation bi. Pawza Boss la, Buzz Gang for real.
Ah, loolu moo nekkoon présentation bi, Buzz Gang. Mais ma laaj leen pourquoi Buzz Gang?
Yeah, boo gisee Buzz Gang dafa nekk crew boo xam ne dafa njëkkoon nekk beneen neem quoi. Gars yi commencé rap daal 2 ans di def it, comprendre nga. Léegi bu ñu demee ba war a changer turu gang bi, xamuñu nu muy demee, ñu xool booy am buzz, pourquoi ñu def ko noonu te nekk na gang bu cool quoi. Après lañ ko def Buzz Gang, yeah.
Ah, kon su ma la déggee mën naa wax ne mooy crew bi gën a am buzz.
Yeah, noonu la daajoo sax, dafa leer.
Yeah. Léegi crew bi mën naa xam kañ lañ ko formé ak lan ak lan lañ defagum?
Waaw, boo xoolee crew bi, lu tax mu taxaw, bon, ñun ñëpp boo ko ndawuñu temps bu ñu commencé rap quoi. Parce que pour sama côté maa ngi 2 ans de carrière, game bi muy def un an ci game bi, kii 3 ans. Bon, depuis booba léegi ñu ngi tegagum, Buzz Gang tegagum na benn concert. Mais waaw, la fois passée Madi njëkk na teg benn concert, mooy premier concert am. Après deuxième année bi la Buzz Gang teg concert, noonu la demee.
Ok, léegi ma ñëw ci Madi. Madi, daañu la gis jamono ci ginnaaw ngay lancé ay single, am benn concert boo xam ne chaque année da nga koy def. Concert boobu noonu fu mu juddoo?
Yeah, concert boobu noonu dañoo toog comme gis gars yi ñu ngi tëgg, ñu ngi tëgg, ñu ngi tëgg. Léegi ma toog ma ne gars yi pourquoi pas ñun ñu teg benn quoi, xam nga. Léegi after ci lañ commencé ñuy teg, ñu teg, ñu jël, ñu teg benn mu jàll. Léegi si la Buzz Gang bi ñëwee. Avant Buzz Gang bi beneen crew la woon quoi. Si lañ dindee boobu, comme ça li mu la expliqué rek, ñu def Buzz Gang bi, Buzz Gang bi tamit tegaat beneen quoi, noonu la demee.
Ok, mën naa xam concert yi boo koy teg nu muy demee? Ndax en général ñi yàgg organisé dañu xam ne teg concert dafa metti. Concert bi nu muy demee ak yan jafe-jafe nga ci jànkonte?
Yeah, concert bi jafe-jafe yi bëri na trop. C'est que concert moom metti quoi, boo ko tegul rek doo xam nu mu demee. Ñun moom suñ côté buñ koy teg, fit moo ñu si dugal quoi, fit moo ñu si dugal. Def nañ ay bagages yu bëri ak gars yi ñu jàppale fii nii, mooy loolu. Leneen li si des nag ñun ñoo ko doon coaché ci suuf quoi.
Ok, ñu bàyyi sama star bi, sama star bi. Mais comment lenn laa bëgg a xam rap bi ba xam ndax instant bii nii mu ngi avancé, day dox wala day daw wala day raam?
Waaw, si loolu moom boo ci waxee dama ci sawar a tontu, parce que Sébi foo doog am na hip hop quoi. Sébi moom am na hip hop booy, ñu ngi koy dund forever. Ku nekk mu ngi job, nekk sa ruq di job, tu vois, ne ci yeneen business. Buzz Gang aussi, waaw, selon que trois lañ, mais ku nekk mu ngi, xam nga rek, mbooloo mooy doole quoi. Mun nañ ñu ngi def solo en même temps, mais en même temps trois lañ quoi. Léegi pourquoi pas quoi ñu nekk trois di job, parce que ku nekk bu ngi dem di, waaw, ku ñu dégg suñu fi déggee Medza Flow wala ñu dégg fi Madi wala Pawza Boss, fierté Sébi lay doon, fierté Buzz Gang lay doon. Waaw, kon mooy loolu. Te bëri na fi crew yoo xam ne trois personnes lañ, ay Buzz Lab mu ngi fii, yeneen crew yi mooy loolu, xam nga gën a xam.
Ok, mais est-ce que mën naa xam job bi yéen ñett nu muy demee, du métti est-ce que?
Si, dina metti parce que dara yombul quoi, mooy loolu. Mais ñu ngi koy gérer quoi, parce que ñun mun naa wax ni rap boolewuñu quoi, dañoo nekk avant rap. Loolu moo ñu gën a may chance quoi, dañoo nekk avant rap, mais ñu ngi job quoi, parce que fu ñu dem nañ fa marqué empreinte, te gars yi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci game hip hop bi quoi.
Ok, li tax ma laaj la job bi yéen ñett nu muy demee, dama yàgg gis ay crew yoo xam ne dañuy ànd dem ba mu yàgg, yenn gars yi di influencer ñenn ñi naan yaa mën fii, yaa mën kii, groupe bi jaaree fa tas quoi. Loolu tax may laaj doon, mais jàpp tuba bàyyi te bañ a déglu gars yi rek quoi. Léegi est-ce que mën naa xam seen projet yi lan la?
Yeah, waaw, instant bii nii moom ñu ngi ci ay projet am pa gaay, parce que duñ teg benn rek, mooy loolu. Ay projet yi projet la ñuy teg.
Parce que ñu ngi waaj concert bi comme bu daaw, ñu ngi waajaat bu ren bi quoi, mooy loolu. Ci lañ nekk nii instant bi.
Date bi kañ la?
Instant bi fixé guñ date quoi, mais ci avril bi lay doon incha allah.
Ok, mais xanaa balaa boobu am nañ single bu ñuy.
Yeah, waaw, am na ay single yu ñëw, ay spot ñu ngi ñëw tamit, mooy loolu. Am na ay single yu ñëw ak ay spot.
Clip bi nag, am ngeen clip wala amagu leen clip?
Non, amaguñ clip, mais after incha allah, after concert bi rek dinañ door gars yi benn bu dóob, mooy loolu.
Ok, léegi projet bi mën nañ ko xaar kañ?
Projet bi daal mooy bëgg ñëw fixé date quoi, mooy loolu, parce que ñun moom lu ñuy def dañuy bëgg mu dóob ba pare, after ñu sànni gars yi, yaa am gën a noonu.
Yeah, noonu la fa demee, mu dóob ba pare, après ñu soog a sànni gars yi. Sama gars, loolu nekkoon premier partie Man ak Hip Hop. Léegi ñu ñëw ci deuxième partie bi léegi léegi incha allah. Sama gars yi, ba tey yéen a ngi ci La Lune TV ci émission bi Man ak Hip Hop. Ñu ngi ci suñu deuxième partie bi. Fin bi nag moo ci des, li ci des xam naa ne bëriwul. Léegi dañuy ñëw ak ñoom ci quelques questions rek balaa ñoo tëj. Est-ce que mën naa xam rap Sébi lan ngeen fi représenté?
Yeah, rap Sébi li ñu fiy représenté, yow boo ñu laajee question boobu daf ñuy neex, parce que waaw, nekkul question de jëy sa bopp, dañoo nekk boo yoo xam ne waaw, nëbbutuwuñu, dañoo am talent tellement ñu ngi job, gëm suñu bopp, tu vois. Waaw, yàgguñ ci game bi, mais def nañ loo xam ne gars yi ràññee nañu ci biir game bi, te aussi tamit fu ñu génn ci Galsen bi dinañ teewal hip hop, parce que dinañ teewal Sébi tamit, parce que ñun Sébi waaw mooy suñu suturloo quoi, Sébi la ñuy mbuboo, tu vois. Waaw, waa Sébi gëm nañ ne ñun gëm nañ ñu, te ni ñu gëm ñun gëm nañ leen, xam nga, for real quoi. Ñun ñu ngi koy dund rabu Sébi, te ñu ngi ciy gis avancement bu nice, parce que gars yi booy fi nekk yëpp, xam nga, am talent, cool, mën job, mooy loolu, yaa ma gën a noo.
Yeah, nice na. Madi, ma ñëw, est-ce que mën naa xam seen relation ak yeneen rappeurs yi nekk Sébi? Ndax foo dem, koñ boo dem bu bëree ay rappeurs, en général da ngay gis ñi di clashante fii, xuloo, xeex fii, mooy lool.
Yeah, ñun moom for real quoi, nice, parce que su ma xoolee bañ ba ma commencé ak léegi quoi, ñun ñëpp bañ commencé ak léegi nii, benn crew rek lañ fi amal plaignant quoi, benn crew, te boobu noonu dañoo tooñ. Te ñun moom yooyu mooy loolu, ay clashante yi nekkuñu si quoi, parce que sound boo nar a jël MC nga classe ko, boo ko dugalee ci beneen sound tem nga dem moo ëpp avantage quoi benn instant. Mais nag teewul gars yi ñu ñuy sànni ay track, mooy loolu noonu, mais ba léegi nii tontuwuñ si quoi, dama bàyyi mu sedd jàll dem.
Léegi mën naa xam lu tax tontu bu leen, da ngeen a ragal wala? Ndax gars yi nee nañ non, ndax gars yi dañ ne clash ci hip hop la bokk quoi.
Non, ragal mais ci hip hop la bokk, mais nit bu la classé rek yow nga tontu ko, day fekk yow da nga kaa lijjanti quoi.
Ok.
Xam nga nit ki boo ko fekkee moom mu njëkk la démarré, nga ñëw ba mu lay classe rek, moom am na lu tax mu lay classe quoi. Boo ko sutee tuuti rek moom moo tax mu lay classe benn instant.
Am na lu tax mu lay clash quoi. Mais est-ce que clash yi bu bëree, maanaam fay woon wan ko ne maa la dàq nanga, maa la dàq bind, maa la dàq rap, ci am solo?
Yeah, ñëppay ñam bi dina ñëw, mais du léegi.
Ok, kon daal yéen a ngi togg.
Ñëppay ñam bi dina ñëw, mais du léegi quoi.
Comme gars yi neen togg wala gars yi ñu ngi ñëw ah.
Dañuy bañ ñu yàq ko fii nii, parce que buñ ko yàqee fii nii moom bi day tasaaroo quoi, mooy loolu.
Ñuy togg lu wóor.
Dëggantaan baay, nice na. Mais nag clashante moom ci hip hop la bokk, kenn mënu dara, mais na positif rek, bañ a am saaga, ñoo xam ne suñu yaay dañuy déglu, suñu papa yi ñëpp ah. Ma ñëw si gaan bi si des, mën naa xam rap instant bi lu mu la apporter?
Waaw, si loolu boo ko waxee daf may neex ma tontu si quoi, parce que mooy loolu. Instant bi rap tax na ñu xam lu bëri ci life bi, gaa minante gaa yoo xamante ne xamuñu leen woon, waaw, di déggante ak ñoo xamante ne yaakaar nañu woon nañu wax ak ñoom, mooy loolu. En tout cas daal, waaw, gars yi ñu ngi apprécier suñu job te mooy loolu. Dinañ sab du fóot borom, mais mooy loolu quoi, dañuy wax li ne si ñu moom. Gars yi apprécier nañ fu ñu dem, dañ fay bàyyi empreinte genre, mooy loolu. Aussi comme ni ma la ko waxee rek, rap waaw indil nañu lu bëri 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 bëri, mooy loolu.
Mais instant bi yéen a ngi si yëg seen bopp, ndax muy génne xaalis leen di jural wala lu mu leen jural instant bi?
Non, instant bi non, mun nañ ne génneegul xaalis quoi, génneegul xaalis, parce que bu génnoon xaalis tamit dina feeñ, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ok, mais yéen seetlu naa concert bi ngeen dem dana fay tasaare, xale yu jigéen ñi topp leen, ni ngeen dundee xale yu jigéen ñi?
Non, loolu mënul ñàkk, xam nga rek, képp kuy taxaw fu la ne di gis jigéen ñi lay topp, genre mooy loolu. Xam nga xale yi loolu la ñuy wër, tu vois, mooy loolu.
Ah, mais leeral loo ba léegi ci li ma bëgg nga leeral si sa diggante xale yu jigéen ñi quoi.
Non, sama diggante xale yu jigéen ñi, ah, maa ngi koy gérer comme
Moo tax ma ne xale yu jigéen ñi dañ la bëgg quoi, te dégg naa rappeurs yi fidèle ñu ah.
Ah non, bul wax loolu, man moom je suis fidèle quoi, bokk maa yeneen gars yi. Mais xam nga loolu moom ci la bokk quoi, muy rappeur, muy mbalax man lépp.
Fallait que jigéen topp la, mais des fois dañ leen di dumóoyu nekk si job, mooy loolu. Xam nga rek, mënu see ñàkk aussi, parce que góor jigéen Yàlla moo leen mooñaale quoi, mënu see ñàkk, mais xam nga rek am na yoo xam ne moom ay deuxième la quoi, mooy loolu.
Si sa question bi, non, demeewul noonu sax, saay la xale yu jigéen ñi gën a wër. Mais loolu moom boo ko waxee benn sant dama ciy sawar a tontu quoi, parce que rappeur moom pour man du fidèle quoi. Rappeur, non, rappeur warul fidèle parce que yow, non, warul fidèle. Rappeur warul fidèle quoi. Non, ragal boo ko ragalee dafa may gaañ, mooy loolu. Non, man instant bi mooy loolu, man biti laa loof quoi, instant yi instrument yi laa loof.
Yeah, question boobu noonu affaire bu dóob la benn ins nii. Waaw, man sama côté su ma dee xool am na lu mënta ñàkk quoi, mais jigéen dafa nekk loo xam ne dafay tardeel góor Yàlla, surtout bi nga nekkee ndaw, tu vois, parce que am na yu bëri yoo xam ne mënta ñàkk ci life, mais ak moytu tamit da ciy baax quoi, comprendre nga? Parce que nga nekk ci job wala par exemple bind texte wala répéter di communiquer ak ay show gain perte temps la, tu vois. Lu mënta ñàkk daal foog mu am, mais xam nga ñu xool nu ñu koy dundee, xool nu ñuy xam nga life ak booy, parce que li gars yi wax, li gën a tardeel góor ci life am mooy jigéen, tu vois. Li gën a tardeel góor ci life am mooy jigéen. Kon gën a nice, xam nga ñu xool nu ñuy dundee quoi. Yem ci kenn moom mënta am, mënta ñàkk, parce que nit ñi bokkuñu yem, mais ku nekk ak xam nga life bi ngay life quoi, noonu la demee. Sànq yaa ngi laajte benn question nga ne rap lu ñuy indil. Bon, yow boo xoolee avant ku xamoon, parce que team bi mu ngi tuddoon RGB Real Jundumu, ku xamoon Real Jundumu carrément ak tey si tey ku xam Buzz Gang di nga xam ne rap changé nañu ak xam rap am na lu ñuy indil quoi, comprendre nga? Parce que avant xamuñu woon kenn, lijjanti wuñu woon kenn, dundu mbedd, xam nga, waaw, jaay réewande. Mais bu ñu demee ba xaw a màgg tuuti, xam luy live, xam nga rap changé ñu, xam ñi ñu bëgg ak ñi ñu bañ, xam fi ñu war a teg suñu tànk. Bon, nekk na loo xam ne lu nice la, waaw, mu ngi te gëm naa ne ci kanam la jëm quoi, te dina gën a falaaw nii, te di ngeen dégg neem bi feneen fu dul fii nii, c'est ça.
Waaw gars yi, kon ñu ngi si dernière question bi, ma bàyyi leen ñu remercier ñi war a remercier, waaw, wax ñu kañ la ñuy jox rendez-vous.
Yeah, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Sébi surtout, parce que bu ñu toogee fii tey ñoom ñoo ñu def lu ñu doon quoi, surtout gars yi ñu àndal, gars yi ñu commencé, xam nga, bi ñu nekkee tout tànk ba léegi, xam nga, gars yi ñu jàppale ci concert yi toujours, ñoom Mr xam nga Mila, ñoom Modou Kara, Mr Al, xam nga ñëpp, surtout sama bro bi nii Big Mo, maa ngi koy béggee bu baax a baax ak sama waa gang Buzz Gang yëpp, maa leen di shout out, respect sama gars yi.
Yeah, comme na ko Meta waxee rek, yaakaar naa moom teg na lépp quoi, teg na lépp, mooy loolu. Di big up tamit waa Sébi, surtout booy ndaw yi, ñoom mooy loolu quoi, dañuy béggee bu baax a baax a baax, foo tourné da ngeen di gis ñu ñuy béggee nice, mooy loolu noonu. Kontaan nañ ci ñoom trop trop, mooy loolu, yaa gën a xam.
Yeah gars yi, noonu la fay demee, mooy loolu. Di nice lu invitation bi, parce que lu nice la quoi, parce que lii day tax, waaw, mooy loolu, ñu xamul woon xam ñu genre, waaw, nice na trop, mooy loolu. À part ça, di bëggee waa Sébi comme ni ko gars yi waxee, mooy loolu. Bëggee Buzz Gang aussi, gars yi teewul, waroon nañ teew, mais dafa am benn affaire bu leen kale quoi. Ay ñoom Sonji, waaw, ñoom Benze, yeneen gars yi, waa bitig ba, gars yëpp ñu ngi leen di bëggee daal, mooy loolu. Di nice lu invitation bi quoi, for real.
Waaw, ñu ngi béggee waale La Lune TV parce que affaire bi nii affaire bu nice la quoi. Toog ci ay gars yoo xam ne kenn xamagu leen, mais ñu ngi job, ñu leen di génnee, xam nga, town bi gën leen xam. Nice na quoi, seen job cool quoi, nice na, ñu ngi leen di béggee bu wér a wér a wér, yeah man.
Ah, joxal ma di moom dafa am benn.
Yeah, benn message mooy lancé rek. Loolu moom côté rappeur yi la quoi, rappeur yi fii moom bari na rappeur, waaw, te booy dañuy job nice cool. Rappeur boo fi génne am na talent, mooy loolu, mais c'est que lenn moo ñu dese quoi, na gars yi nangoo génn ñu appuyer suñu doole Sébikotane, gëm suñu bopp, génnee suñu bopp. Waruñoo xaar kenn di ñu génnee quoi, mooy loolu noonu. Parce que lii ni tamit ngeen def ni dafa nice quoi. Ay boo yoo xam te ne comme kii ni mu ko waxee rek, ay boo yoo xam te ne kenn xamagu leen, ngeen di def déplacement. Genre émission yi tamit da ciy baax quoi, dañuy jàppale booy, mooy loolu noonu.
Balaa ñuy tëj, dafa am benn question ma leen fàtte laaj. Mairie Sébikotane, est-ce que mu ngi participer ci affaire yi?
Non, maire bi instant bi day seetaan, mooy loolu, instant bi day seetaan quoi. Xam nga maa ngi dégg nag ñuy lancer ay concert ak genre affaire yooyu noonu, mooy loolu noonu, di ñu jéem a neexal comme suñu foyer bi nii rek. Instant bi ñun dañ ko perdre nii quoi, boo xoolee ba xool dañ ko perdre. Xaw ma ay tur bi sax, xaw ma ko ay eno la, xaw ma nan lañ ko waxatee noonu, mooy loolu. Dañ suñu saal ba heure bu la neex jël ko joxaat ko gars yooyu noonu.
Mooy loolu. Instant bi ñun bu ñu bëggoon organiser tey jii nii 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 suñu concert bu ren, fii lañ ko waroon dóoree. Am na yeneen ak yeneen concert yoo xam te ne dañ kaa annulé à cause de gars yi fii nii quoi. Bu ñu mënoon jàppale ci loolu tamit dinañu arranger trop quoi, mooy loolu.